Fas yi ñu fi gis yëpp ay mool yoo xam si ne mool yu am 2 at lañu.
Maa lay ziar.
Bi naka la?
Ahmed.
Kii ka la, ban fas la?
Kii mooy Maga Neex.
Ah, Maga Neex a nekk nii.
Ah, rakku magistrat.
Rakku magistrat la.
Ah.
Jógee kii Lamp Fall.
Jógee kii Lamp Fall, waaw.
Tey lan lañ nar a dawal ci 2 ans yi?
Ah, tey waaw, ñaan Yàlla def jàmm rek, waaw.
Lan ngeen nar a rawante?
Waaw, lu ñu Yàlla may rek ñu jël. Waaw, dañuy ñaan jàmm rek. Waaw, wax dëgg fa na ko dawal si daal.
Gis ngay wax ak jockey bi, xanaa dafa miinul fas bi wala?
Ah non, miin na ko.
Bu ñëwee naa ko nit li.
2 ans yi jóg nañ.
Gars yi jóg nañu, 2 ans yi jóg nañu.
Lan départ.
Ñu ngi nekk 14 partants, war na ci distance 1200 mètres. Gars yi jóg nañu, kan moo génn nii? Kan moo génn? Numéro 12 moo génn. Maga Neex la, Maga Neex la, Maga Neex la. Maga Neex la ak ki nga xamante ni mooy Ngone Ndaw. Maga Neex, Ngone Ndaw ñoo
Ndaw Sidi Ndaw moo ko moom, waaye Maga Neex Omar Ba moo ko moom. Ñoom ñaar ñoo xëy ŋànk li nga xam ne moom mooy enveloppe bi.
Ngone Ndaw génn na, waaye Maga Neex bu Omar Ba Junior moo nekk ci deuxième position bi ma jóg, waaye ndugg maa ngi ci ginnaaw nag, ndugg maa ngi ci ginnaaw, waaye Ngone Ndaw ba léegi moo ne ci kanam. Maga Neex sëkkatal na ko.
Ndeysaan, Maga Neex sëkkatal na ko. Ngone Ndaw.
Maga Neex moo ñëw deuxième position, ma jóg peex gayang ca tàllal ma. Tey Maga Neex nag toog na deuxième position bu am Alaaji Omar Bawo. Gars yi bu ñu ñëwee dañuy téye 1200 mètres la, ma jóg peex.
Ndeysaan, 1200, 1200 mètres.
Maga Neex moo ne, Ngone Ndaw moo nekk ci kanam. Deuxième position Maga Neex. Daa mel ne am nañ li nga xam ne léegi ñu boucler 1000 mètres yi, léegi ñu boucler 1000 mètres yi, mu dese leen 200 mètres, waaye ba léegi Ngone Ndaw moo nekk ci kanam. Deuxième position Maga Neex bu Omar Bawo Junior.
Deuxième position Maga Neex, ñu ngi nii ci 200 mètres bi ñu tekki. Maga Neex ak ki nga xamante ni mooy Ngone Ndaw. Ngone Ndaw, attention les is, attention.
Maga Neex, Ngone Ndaw.
Ngone Neex, Ngone Ndaw.
Ngone Ndaw, Maga Neex.
Ngone Ndaw.
Ngone Ndaw.
Première Ngone Ndaw. Deuxième numéro 13 Serifou. Troisième numéro 9 bi. Troisième numéro 9 bi nekk ki nga xamante ni du numéro 9 bi la, numéro 12 bi la.
Birame Seck, nañ ko tàcc conseil. Ndeye Khady Fall moo ñëw noonu di joxe deuxième prix bi. Khalilou Sow, directeur cabinet Khalilou Sow koy joxe, waaye Birame Seck ñëw ngeen Jolof yaa Ndeye Khady, ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Mooy joxe premier bi, jox ko jockey bi nga xam ne nañ ko tàcc bu baax.
Ministre de l'élevage mooy joxe trophée bi.
Nañ ko tàccu.
Dama rawante jóg door ko mu génn rek daal di côté ligne bi.
Écurie Al Maktoum nga nekk.
Waaw, non, man maa leen ko waral fas, man maa leen ko waral.
Ban fas nga waroon?
Fadiane Paris.
Fadiane Paris. Fa la fas si Diop si Ndaw moo ko moom.
Waaw, si Ndaw moo ko moom.
Tey lan moo nekk sa kanam?
Tey lan moo nekk sama kanam? Yàlla dafa ma jàmm rek, Yàlla ndam yi gën a yokk ba ma raw Grand Prix.
Grand Prix.
Waaw.
Nga raw Grand Prix chef d'État.
Waaw, man loolu.
Merci.
Merci.
Mu raw premier course fii ci Daara Jolof, lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek, ndax man fii laa dëkk, fii man sama cosaan. Du ma fi ñëwee nag raw fi, donc day doon mbégte ci man. Donc damay sant Yàlla bu baax a baax, sant waa écurie bi yëpp yëpp yëpp, ñi nga xam ne ñoo liggéey fas bi ba fas yi mën a gañe tey, incha Allah.
Mais loo wax ci fas bi? Fas bi mën na daw trop, loo ci wax?
Waaw, non, fas bi moom mën naa daw, parce que fas bi trois sorties la def, ñaari jockey bi dafa daanu, benn bi mu jël deuxième. Donc fas yi am na si fas, am nañ ci moom yaakaar, ndax fas bu mën daw la, wax dëgg Yàlla, mais am nañ ci moom yaakaar daal. Donc day dafa ñëw rek confirmer, waaw, incha Allah.
Merci Sidi.
Merci, merci.
Nekk nañu, loolu moo nekk deuxième course bi. Deuxième course bee nekk noonu. Yacine Sogui moo génn.
Marème Da moo génn. Madiop, daa mel ne gars yi jóg nan. Marème Da moo génn, waaye daa mel ne mayun ko dara, parce que kenn ku ci ne xam ne ne 1650 mètres la ñuy daw, waaye ñoo ngi tey fi nga xam ne moom mooy Daara Jolof, waaye daa mel ne laaw ñëw na ci kanam.
Laaw ñëw na ci kanam. Laaw bu professeur Sakhir Thiam. Ndeysaan, laaw bu écurie ni Papa Sall moo ñëw ci kanam, mais gars yi def nañu benn tànk ci ginnaaw. Dafa mel ni Marème daa ngi ci, Assirou mi ngi ci.
Iftar mi ngi ci Léon du Bayouf Dolly very good Betty Madior Diofior, waaye numéro 6 bi ñëw na ci kanam, Diofior ñëw na ci kanam.
Diop dawal nañu Diofior.
Diofior ñëw na ci kanam.
Waaye li dawloo sama yaram tey dafa mel ni fatt bakkan la, xel yi dafa métti.
650 mètres la.
Dañoo xëy rek.
Da wax naa groupe 2 ak 3 ans.
Dañoo xëy rek, kenn ku ne def li nga am ma Diop, bu ñu ñëwee dañuy tekki. Maa ngi seen Diofior ci double arras.
Ndeysaan, ba léegi groupe 2 la ak groupe 3. Ki nga xam ne moom moo génn moom mooy Diofior, nekk Pulaar 3 ans, waaye jóge écurie bi nga xam ne moom mooy écurie Lambar Fall, ci teewaayu ki nga xam ne moom mooy Adama Bao.
Ci teewaayu Adama Bao. Diofior, Diofior mi ngi ci kanam, mi ngi daw xel yu neex.
Ma Diop, Diofior avancé na nag, mi ngi yokk distance bi. Diofior avancé na, ñu ngi ca tournal ba bu doon Thiès nag, ñu ngi ca tournalu Touba Mbacké ba. Ma Diop, looloo dawloo sama yaram.
Position Assirou.
Assirou moom.
Diofior ba léegi moo nekk ci kanam, jox na leen ñaari longueur.
Ñaari longueur.
Nga xam ne moo joxe écurie Lambar Fall.
Ànd ak teg, ànd ak Assirou.
Ndeysaan.
Assirou tamit écurie Lambar Fall la jógee.
Ndeysaan, deuxième position Assirou, waaye troisième position daa mel ne laaw moo nekk.
Fa ne bu professeur Sakhir Thiam.
Diofior ñëw na ma Diop.
Diofior mu àndoon ak Assirou. Diofior, Assirou, Laaw. Diofior, Assirou. Première Diofior, deuxième Assirou, troisième numéro 11 nekk ki nga xamante ni li nga teneng, quatrième numéro 3 nekk ki nga xamante ni mooy Yacine Sogui, cinquième, sixième, septième. Nañu xaar vi six arrivés yi. Loolu noo dawale?
Sant Yàlla rek, jëri si yonent bi, sant sama ñaari waajur. Bi ñu jógee damaa ñëw quatrième, xaw naa maal, mais xam naa ne man sama fas day raw première, beetuma, mais sant Yàlla bu baax.
Merci. Maa ngi toog nag ak sama yaay, kii nag mooy député fekkee ma ci boole suñu yaay de Maguette Guissé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la sama doom Ma Diop.
Tey lan ngay wax ci grand prix bi ñu jagleel ministre des Élevage Aly Saleh, mu nekk deuxième édition, at mu jot ñu di ko àndante yow àndin bu rafet, lan nga ciy wax?
Man maay Ndeye Fatou Guissé, député fekkee ma ci boole bu Youssou Ndour, dëkk fii nag ci Daara Jolof, dans le département de Linguère. Ku ñu xam ñun fii ci Daara xam na ñun course suñu cosaan la. Kon bu Yàlla dogalee le ministre Aly Saleh Diop dafa delloo mbott mbat te fa mu ko war a fa mu ko jëlee woon, ndax moom ku na xam na ne Daara la dëkk, ku na xam na ne dafa xam course bu baax. Kon bu Yàlla dogalee 2 at yi yëpp ñu def grand prix di ko ko jox, mu ñëw indi ko fii biir Daara, vraiment sànniwu ko, parce que xam na ne fii, dama koy wax à l'Assemblée nationale, ñun course la ñu xam, dañ cee judd yaru ci muy fas. Ndax damay faral di wax à l'Assemblée nationale, bu ministre de l'élevage ñëwee, ma ne ku mës a bëgg fas bu rafet, boo ko bëggee fii ngay ñëw ci centre de recherche zootechnique bu Daara Jolof. Ku mës a bëgg ba maanaam fas boo xam ne bu ñuy seetaan la, boo ñëwee fii ci centre de recherche zootechnique bu Daara Jolof muy CRZ nga fekk ko fi. Kon tey lii du loo xam ne dund na ko tey la, dund na ko guléet, parce que ñun lii la ñu xam. Son excellence mu xam ne nag ñun course dañ koo bëgg, xam ne course suñu cosaan la, mu taxaw nag am ay instructions yu mu joxe ci loo xam ne tey lépp loo xam ne ci sport la jëm rek ci biir Sénégal. Son excellence wax ko ki nga xam ne mooy le ministre tutelle muy Matar Diop, na ci taxaw, ñu wane nag ne ñun loolu kat am nañ ci wàll, parce que am nañu course, te suñu course bi tey buñ sañoon dañ koy defaraat, bu ñu sañoon dañ koy clôturer.
Ci deuxième journée ministre des Élevage Aly Saleh Diop.
Xanaa kontaan rek, parce que suñu kilifa bu aayee day ñëw teew def ci li ñu mën, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Merci. Lan ngay wax ak organisation bu rafet bi?
Ah, kontaan rek, bég te it sant Yàlla, parce que lii la ñu séntu ci bés bi. Monsieur le ministre ñëw na ànd ak Samba Ndiobène Ka teew ci bés bi pour màggal ko, parce que bés la boo xam ne waa Jolof yëpp bés bi la ñu doon xaar. Yàlla dafa nañu sutura nag, ça se passe très bien en ce moment, te it am nañ yaakaar ne incha Allah dina jeexee ci jàmm ak salaam. Voilà, les meilleurs commencent à gagner. On est très content, ñu leen di féliciter, leen encourager, leen wax ne course lii rek la.
Bu ñu dawalee course, les meilleurs ñooy gagné, ñi ngi topp topp ci. Te it yëf yi moom ni rek la folo demal, tey da ngay raw, ëllëg sa morom raw. May ñaanal Yàlla rek vraiment borom fas yi, di leen encouragé, di leen wax ne seen teewaay ci bés bi kontaan nañ ci, parce que ils ont participé massivement pour la réussite de cette journée. Vraiment kontaan nañ ci, bég nañ ci, di la wax ne daal vraiment on est de tout cœur avec vous. Te it on est là ba mu tas, incha Allah lépp war nañ ko def. Merci bien.
Samba Ndiobène Ka, kenn ku ne gis na ko, mooy doomi Daara, nekk le maire de Daara. Tey mu ñëw ci course bi nga xamante ni deuxième édition la, ñu jagleel ko sa mag, sa xarit, ngeen bokk di liggéeyal président Macky Sall, muy ministre de l'élevage Aly Saleh Diop. Tey lan nga yëg bi nga ñëwee ci course bi ak ni nga nekkee doomu sàmm xam fas, tey ñu dawal si fas yi fii Daara?
Gannaaw lépp damay sant Yàlla bu baax, julli ci Rasul alayhi salaatu wasalaam. Lii mënuñ koo ñàkk rafetlu parce que doomu Jolof lañu, doomu sàmm lañu, et xam nañ tamit cosaanu course fii ci biir Jolof. Kon mënuñu lu dul sant ci Yàlla, rafetlu ko et yàgg koo doxal. Et au passage aussi ñu santaat aussi ñi nga xam ne ñooy waa CNG, parce que nag ak lu ko ministère bi bëgg mën a bëgg, su ci waa CNG deful seen loxo pour ñu def ko day jafe.
Ngoog takk nañ ko, groupe 3 la, war a daw ci distance su 2650 mètres. Ñu ngi noonu, distance 2650 mètres la ñu war a daw. Takk nañu grand prix bi, hymne national baa ngoog, hymne national baa ngoog. Loolu moo nekk hymne national Sénégal. Ndeysaan, jug nañu, jug nañu, jug nañu, jug nañu, jug nañu, gars yi jug nañu, gars yi jug nañu. Grand prix ministre de l'élevage Aly Saleh Diop. Tey tombenteeg dimanche, tey tombenteeg dimanche le 12 juin 2022, fii ci hippodrome municipal bu Daara Jolof. Histoire retiendra tey fii ci Daara Jolof. Le Baraka moo gën, daa mel ni.
Baraka 2 moo gën deuxième.
Baraka 2, professeur Cheikh Thiam.
Deuxième position Touba Belel.
Dëgg la.
Ba léegi Baraka 2 ci kanam, deuxième position Touba Belel.
Touba Belel.
Tey daa mel ne ex ki nga xam ne mooy El Capo, Fallou da koo téye ci biir.
Dafa mel ni El Tay moo nekk troisième position.
Dëgg la.
El Tay, ñaari fas yi professeur Cheikh Thiam ñoo ñëw ci kanam, mais Fallou moo nekk quatrième position. Picc mu roy gaynde war ki nga xamante ne mooy El Capo. Loolu la course bi tëddee.
Altay papa ñi nga ko war bu mag bi.
Ay Ko kewal gi
mu Jolof bu mag bi. Waaye kii nga xam ne moom mooy El Capo daal, Fallou Diop da koo téye mu toog quatrième position ma Diop.
Gis nga noonu fas yi rungu nañu. Yaa ngi gis ki nga xamante ne mooy El Capo, mi ngi toog ci quatrième position bi, waaye gars yi dañ ko xaaj ñetti xaaj. Ndugg mi nag ñoo nii nag, ki nga xamante ne nag mooy kii moo jiite ndugg mi nag moo jóg peex.
Altay génn na.
Altay génn.
Altay professeur Sakhi Thiam.
Altay génn.
Altay bu écurie ni.
Deuxième position Baraka.
Alta waaw, boo Baraka 2 moo nekk, Baraka 2 moo nekk deuxième position. Baraka 2 ñëwaat na. El Capo El Capo mi ngi quatrième position.
yokku nañ xel wi. 1000 mètres.
Dëgg la.
Te ku ne xam na ne 1650 mètres la ñuy daw. Wala 2650 mètres la ñuy daw. Waaye ba léegi Baraka 2 moo nekk ci kanam.
Dëgg la.
Ma ñëw dawalaguñu ba léegi. Gaa yaa ngi banque fas yi rek. Ndeysaan, gis nga Altay, gis nga ki nga xam ne mooy El Capo, gis nga ki nga xam ne mooy Xaatim ma Diop. Ndeysaan, sama yaram daw na. Ñu ngi tourné nag jàkkaarloog tribune bi.
Mais allo allo, seen piste bi nag am na ay montagne. Am na ay montagne de.
Ba léegi Baraka 2 moo génn.
Dëgg la.
Deuxième position Altay, troisième position El Capo. Waaye daa mel ne El Capo.
El Capo avancé na, El Capo ñëw na ci kanam. Avancé na. Xaatim ñëw na, Xaatim ñëw na.
El Capo ñëw na, Xaatim ñëw na.
El Capo, Xaatim.
El Capo, Xaatim ànd nañ ci.
El Capo, Xaatim ànd nañ ñoom ñaar.
El Capo, Xaatim ànd nañ tukki ma Diop. El Capo, Xaatim ànd nañ tukki. Ndeysaan, El Capo, Xaatim nekk nañu benn fas nag.
Mais El Capo génn. El Capo génn. El Capo, Xaatim. El.
Capo Xaadim.
Lii ba jàmm la.
El Capo ngi ci
Deuxième position Xaatim. Xaatim, El Capo du yomb tey. Daa mel ne Xaatim ñëw na, waaye El Capo ñëw na.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Ay El Capo mi. El Capo mi. Moo lii mbaa jàmm la.
Xaatim.
Moo lii mbaa jàmm la.
Waaye seen naa Yacine Sooki troisième position.
Mu jóg ba léegi.
Troisième position.
Li gën a doy waar ci dawal bi, El Capo ba léegi ab yar laalagu ko. Da koo bank rek dóoragu ko. Ndeysaan, lii moo dawloo sama yaram. La ilaha illallah.
El Capo mi ngi ci kanam di daw xel yu rëy. Mi ngi ci kanam di daw xel yu rëy.
El Capo moo nekk ci Position Xaatim.
Moo nekk ci kanam ba léegi. Ki mel ne peloton.
Troisième position.
Wallaay wallaay. Moo leen man du seen morom. Yàgg na leen a raw.
Capo ñëw na.
El Capo ñëw na.
El Capo ñëw na.
El Capo ñëw na. El Capo bu Tambao.
Waaye bu daam.
El Capo bu Tambao premier, El Capo deuxième, Khadim troisième, numéro 13 nekk ki nga xamante ne mooy Abdourahim quatrième. Ndeysaan. Oh bilay père nii la
Waaw, nii la mën a demee, nii la mën a demee.
Waaw, tey course dañoo ñëw joxe cër bu mat sëkk. Ah, dimanche ba la ñu gis lu ñu defoon. Mbaa ngi suba si, mais tey la seetali bi. Comme que Yàlla leeral na ko, di dool di sant Yàlla bu baax.
Kooku distance bi yokku 1600 2650 mètres.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, kii daw moo ko yomb. Bu dee moom la rek, du stress loo benn supporter. Lu muy def da koy ñëw def ak sagom.
Mais est-ce que pare nga pour El Capo ñu engagé ko ci Grand Prix chef de l'État, ci catégorie Grand Prix?
Incha Allah, dugal na boppam.
Ñu ngi nii nag ak monsieur le ministre d'élevage, monsieur le ministre Aly Saleh, nekk nit koo xamante ni yaakaar naa bi mu toogee ci boppu élevage ak léegi, tey la deuxième journée boo xam si ne dawal nañ ko fii ci Daara. Monsieur le ministre, ginnaaw bi ñu la nuyoo, tey nan nga dundee journée bi nga xamante ni at mu jot course hippique jagleel la ko doomi Daara yëpp ñu wuy si la, mu nekk fête boo xam si ne feetu Daara la?
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla bi mu ñu mayee daaw ñu organiser lu mel nii, ren également Yàlla may ñu organiser waat ko. Di am mbégte lool nag, ndax ku ne course ne Daara Jolof, ñaar ñooñu mën nañoo ànd. Waa Daara yëpp bég nañ tey, ndax lii nga xam ne Yàlla dogal nañu indi ko fii. Waa Daara course la ñu xam, tur course la ñu bëgg. CRZ bi nga xam ne mi ngi fi depuis 1952 mooy sabab ba. Ñu ñëw fii nag ànd ak sunu rak, monsieur le ministre maire Samba Ndiobène Ka, ànd ak ñun gunge ñu ci organisation bi nga xam ne tey def nañ ko nii, ànd ko ak président CNG, mu am yéene lool nag ci course, rawatina course Daara. Waa Jolof yëpp nag wuy suñu course bi. Gis ngeen ko ni mu demee, rawante nañ ko ci rawante bu rafet. Sànq ba léegi amul xëccoo, amul ngaa jàmm rek moo fi am. Loolu nag, loolu ñu président Macky Sall sant, lu ñuy mënti def ñu dëxëñ ci ak jàmm, waxtaan ak askan wi, waxtaan ak mbooloo mi ba nga xam ne jàmm rek moo fi am. Loolu nag moo fi am tey. Alors rawante bi nag rafet na lool. Ñi nga xam ne Yàlla def ni seen wërsëg, ñoom ñoo gañe. Ñuy félicité bu baax a baax seen i borom. Ñi nga xam ne bokk nañ ci course bi te gañe wuñ, rawuñ également, ñoom aussi démérité wuñ, parce que rawante yi rafet na, ñëpp def nañ ci la ñu man. Donc ñu leen di gërëm, yéen waa presse bi nga xam ne tey wéyale ngeen, jàllale ngeen tey lii nga xam ne Jolof lay xewee. Mais tey ñi nga xam ne ay jolof jolof lañ nekk ca bitim réew, ñu ngi vivre en direct li nga xam ne moo xew ci seen dëkk. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla nag lii nga xam ne def nañ ko mu sax dakk. Fii ak 2 semaine danañu ànd ak sunu collègue ministre des sports Matar Ba, ñu ñëw fii teg xeer wu njëkk ci course bi. Dañ ko bëgg a jëmmal ba déwén bu ñu Yàlla mayee bakkan, bu ñu fi ñëwee fekke ko, bu ñu koy dawalaat, ñu dawal ko ci course boo xam ne dañ koy clôturer. Donc loolu le ministre Matar Ba wax na ma ne fii ak 2 semaine dana ànd ak ñun ñu ñëw fii mën koo jëmmal. Bu boobaa nag ñu invité leen yéen waa presse, ngeen fekke ko, transmettre ko ba àddina warangal képp xam ne waa Daara, ministère des sports Ministère de l'élevage et de production animale jóg nañ pour en tout cas jëmmal course ci biir Jolof, saxal ko daayima. Loolu daal ñu ngi leen ci woo tamit bu boobaa.
Jërëjëf, monsieur le ministre.
Ñu ngi leen
Nga nekk ci ministère de l'élevage, yor haras bi nga xamante ne moo nekk haras bu Kébémer. Lan nga yëg tey ak course yi nga xamante ne gis nga ko, fas yi, amélioration bi ak liggéey bi nga xamante ne haras bi liggéey na ko, loo ci wax?
Waaw, en fait, ci deuxième édition bi nga xamante ne mooy prix dédié au ministère de l'élevage ci wàllu course hippique, dañ ci sant Yàlla bu baax. Et aussi gis nañu course yi, surtout ci PTA bi mooy la première course. Gis nañ ni premier bi, deuxième bi ak troisième bi yëpp ay doomu King Charlemagne lañu. Te King Charlemagne nekkoon haras national, mu nekk le premier cheval de groupe 1 bi Sénégal importé pour fexe ba amélioration génétique bi gën a dox. Donc ci loolu dañuy gis ni les résultats ñu ngi ñëw et loolu succès boobu, c'est le succès du travail du ministre de l'élevage, mais également c'est le succès de la vision du président de la République bi nga xamante ni dafa bëgg haras yëpp ñu dote leen ay fas yu mucc ayib, ay naaru góor pur sang anglais yu mucc ayib pour fexe ba élevage bi gën a dem ci kanam.
Tey nan ngeen dundee course bi nga xamante ni ñu ngi koy indi seen local, mu nekk course boo xamante ni tey yaakaar naa doomi daara yëpp génn nañu wuy si leen?
Effectivement, doomu daara yëpp génn nañu wuy si ñu. Dañ ci am mbégte, mbégte mu rëy rëy rëy, di ci féliciter le ministre de l'élevage et des productions animales, le ministre Aly Saleh Diop, ci lii nga xamante ne defal na ko waa Jolof, defal na ko waa Daara. Wax dëgg Yàlla, dañ ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, parce que Daara dëkk bu bëgg course la. Kon tey bu jëlee journée hippique indi ko fii ci Daara, duñ def lu dul am ci mbégte, kontaan ci, féliciter ko.
Xanaa bëgg, sant Yàlla. Tàmbalee nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, teerale ko si alhamdulilahi rabil alamin. Lépp li waroon le ministre Aly Saleh Diop def na ko si journée bi. Wante de waa Jolof toogu, danoo jóg doon benn, bokk ndey bokk baay. Fu métti bi nekkee si liggéey bi, ñu taxaw si di ko defar, di ko defar ba ñu am résultat bi ñu def tey. Ça a été un engouement populaire. Il y a eu de l'effervescence depuis qu'on a annoncé la course au niveau de Daara. TFM bii nga nekk nag di fi liggéey, Yàlla na ko fi Yàlla saxal.
Amiin, amiin.
Parce que tu fais un excellent travail. Ah, loolu daal laa moom lu ma si yokk, parce que bëgg nañu.
Kontaan nañ.
Ah.
Dañu naan koo xamul noo koy def nam la def moo tax su événement bu am solo nii mënee am fii ci biir Jolof moo tax, parce que moo ñu tànnal koo xam ne mën na liggéey bi, waaye yemu ca, def cee booleeg générosité, mooy xol bu yaatu te yéene Jolof lu rëy rëy. Moo tax dañuy sant président de la République ci choix bi mu def ci suñu doom bi te nekk doomu Jolof, Jolof ba pare nekk un digne fils. Su loolu jàllee, lii nii ku soxorut nga war koo mën a rafetlu. Kenn ku ne ci yéen xam na ne course ak Jolof, damay ne li leen boole lu yàgg a yàgg. Comme que c'est une longue histoire nag, suñu demee ba am un ministre de la République dem ba naan da koy suuxat ci biir réew mi, waaye Jolof du ca des gannaaw, kooku ala saga ñu ñaanal ko Yàlla gudd fan ak man-man ba mu yeggale li nga xam ne moom la mébét auprès du président de la République, son excellence Macky Sall.
Dafa bëgg gis nga lii ñu def nii. Li tax ñu mën ko, jàmm tax. Bu fekkee ne kenn ku nekk da ngay moytu wala ne su ma demee course ba wóorut, mais doo dem. Jàmm jooju buñ ko caaxaanee, maanaam boo déggee ma buñ ko caaxaan, bu nu ci fo ba mu ëpp suñuy loxo.
1xBet, profitez d'une vraie sensation. Une vague.